Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Moom un an de mariage am la doon def.
Njabootu maam Njaay la waaw.
Waaw, voilà, ci njaboot gi la. Un an de mariage am la doon féete.
Waaw.
Mu def genre dîner de gala.
Waaw.
Image yi macha allah, def décoration bu pop. Ñi mu woo wuy si ko. Bongo ya fees fa dell, mu def marraine bi ki nga xam ne mooy Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Xaalis yaag yëpp, baatare baag defante baag yooyu, mais daf ci sol robe bu marié.
Waaw.
Ñu bëri nag kontaan ci, mais am ñoo xamante ne dañu ne dafay yàq daal. Nan nga gisee loolu, ngay jigéen bu am un an de mariage di ko féetewaat, defee ko façon bu mel noonu?
Waaw, xam nga bu dee maman Vulgaire, ni ma dégg mu waxee waxam ju njëkk, est-ce que xam nga dafa ñëwaat weddi boppam?
Ah bon?
Oui, parce que dafa ne sama jëkkër ji ba ma bàyyee liggéey xaw ma moo njëkk a yëkkati xaalisam jox ma pour ma am départ.
Lu tax? An dem liggéey.
Léegi nga am départ ba départ, yaa ngi yéen a ngi dégg ngeen takkante. Léegi bi ngeen di départ, ndax amoon ngeen loo leen yàq?
Déedéet.
Waa tey dañoo am lu ñu yàq. Est-ce que ñoom waruñu woon gestu seen ginnaaw ñeneen ñu mel ni ñoom? Dégg nga ma wala dégg?
Maa ngi lay dégg, yow rek laay déglu.
Ma ne fi ñu jóge ñoom dañoo ñàkkoon ba nga xam ni kee li muy dawal ci moto ci li mu wax nag, parce que fii bu jigéen bëggee góor mun na koo defar ba mu mel ne or te du ko jox dërëm, day sos rek.
Waaw. Loolu moom dëgg la moom.
Léegi dama ne fi ñu jóge ñoom ba mu koy jox 200 000 yi muy dem liggéey, booba metti woon na trop, du dëgg. Léegi bi ñu demee tey ba Yàlla dimbale leen ñu am alal jii, ndax est-ce que mënuñu woon gestu seen ginnaaw xam ne ñeneen ñu mel ne ñoom ñi ngi fi, ñu jox ñooñu li ñuy yàq ñoom?
Mais est-ce que yàq la tamit?
Dégg loo xoola, dama ni après mariage loo def yàq la.
Déet.
Non, xam nga bu ñu jëlee dañ ne yonent bi nit dafa ñëw ne ko damay ngénte, mu ne ko na yem, mu ne ko damay céetal, mu ne ko na xumb.
Sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg la.
Mais ñaari xumb xumb mënta am.
Dëgg la. Dëgg la.
Ci maman Vulgaire laay wax de, ci waxam. Bu fekkee njëkk naa am jëkkër xumboon na ba pare, waa ji tamit njëkkoon naa am jabar mu xumb ba pare, léegi ñu ñëw bëgg a xumbalaat, dañ ñoo bëgg a tànkal. Loolu laay jàpp. Ku lay tànkal nag ak kuy xumb ak kuy defal kii mariage am, di defar anniversaire mariage am du benn.
Mais Jimbori.
Bu fekkante ne ñoom li ñu nekkoon fàttewuñu démb, am na ku ñu mën a dajale loolu mayaat ko départ, parce que dañoo waroon fàttaliku bi ñu sonne kooku tamit dellu si ni ñoom.
Ñu toll ni ñoom.
Mais comme tey dañoo woote mbaboor bay am lu ñuy tasaare, nee leen am saxul ñàkk saxul, loo gis dafay jeex, du dëgg.
Dëgg la, dëgg la, d'accord na. D'accord na. Mais Jimbori, tey yow mii mën nga am sa programme.
Waaw.
Nga am yéene ne tey dama am programme, dama ko bëgg a def, dinaa jël benn 200 000 wala benn 300 000 def ci. Mais nga say am di jàmm ñoo naan la sa dërëm du ci nekk. Moom li mu wax, maman Vulgaire nee na un franc am defu ko ci. Muy lekk gi dañ ko koo indil, naan gi dañ ko koo indil, décoration yépp dañ ko koo may, ba da ko doon waxee ak aal ñi ko defaral boppam ñépp ba ñu ko ñawal.
Waaw. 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 Waaw.
Mais loolu doo jël.
Waaw, dama ne xam nga tey ñi ko ñawal ak ñi indi lekk gi yëpp am nañ ku ñu war a jox lekk te joxuñu ko. Xoola, dama ni ñi ko ñawal ak ñi ko jox lekk ak yooyu yëpp, est-ce que xam nga war nañ ko ko jox?
Dëgg la, parce que sekk nañ ko.
War nañ ko ko jox parce que seq nañ ko. Mais ci ban condition lañ ko koy joxee laa lay laaj.
Bu amee besoin bi rek.
Man maas war na ma jox, am na wala amul?
Waaw, waaw, war na ma jox.
War na la jox. Waa xaara, mais ban condition la may joxe man?
Soo amee besoin rek.
Waa xaara, damay woo maas ci foo pour yàq alalam, est-ce que loolu baax na?
Ça dépend ci fooye.
C'est que xoola, dama ni mënoon naa woote ni moom dafa bëgg a def benn gala boo xam ne daf ko def pour boppam, d'accord nañ ci, mais le fait que nga tudd ci sëy bi, dañuy dem ci sëy bi waxtaan ceeg yow ne la non, ne la non, non lañ lay wax, parce que da ngaa fekk lu xam ni du loolu nga war a woote pour moom, nga woote ko pour moom. Moo tax ñu ne la sëy boobu, xam nga tey Sénégal moo wala benn affaire, est-ce que xam nga dañoo foowee sëy ba kenn xamatul dayo sëy?
Foowee sëy.
Waaw, xanaa am loo sëy dafa am ay normes yu Yàlla teg ni lii lii la, lii lii la, lii lii la.
Loolu moom am na.
Mais léegi normes yi Yàlla teg, gars yi dañ koy dépasser, di ko di ko Di jéggi barrière yooyu.
Mais est-ce que xam nga maman bokkul lii nga wax nii, bu ko déggee dinaan non, Jimbori kon comprendre li tax ma def lii, parce que moom dañ doon wax tout le temps jëkkëram cag-cag la, sëy bi du yàgg, daf ciy dugg nii rek pour juste waaw départ yeeg yooyu. Mais moo tax mu jóg ne tey un an de ménage yi da koy day wane ne carrément bëggante nañ.
Xam nga yow lan mooy suñ problème ñun ñaar?
Waaw,
Li ma lay wax nga déggu.
dégg naa ko de, dégg naa ko de.
Non, dégguloo ma. Waa léegi xaaral ma wax la léegi. Du dëgg pour nga comprendre.
D'accord.
Liir bu juddoo, liir yi di judd, liñ leen di njegenaayoo, lan lañ leen di njegenaayole? Naan garab la.
Ay paakaak ay bant, waaw, bale, waaw, bant
Waaw. Bale bant bale. Xam nga lu tax ñuy teg paaka bi ak bant bale?
ñu ne seytaane.
Déedéet. Du saytaane de.
Ah, loolu laa dégg man, loolu laa dégg.
Dañ ne la sa kër baay tilim na. Soo màggee bale ko, parce que sa yaay bi muy sëy si am na ñu ne woon sa papa du yor jabar. Xam nga paaka bi pour lan la? Sa yaay am na ñu ko yeew mbuumu njaam, dañoo bëgg boo màggee nga dagg ko. Parce que am na ñu ne woon du fa toog, sa yaay du fa toog. Kuy sëy ñu naan la danga fay toog dafa am. Bu ma wax lii, wax ma xam-xam.
Waaw, mais ku nekk nag ak sa xalaat.
Xaara xaara, xam nga yow li ngay werante nii, loolu li ma lay wax man, li ma lay wax waxuma la nii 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 de, man xam-xam laa lay wax.
Waaw, xam naa ko, d'accord naa.
Xoola tey jii bale boobu ngay teg du muslaay de.
Ok.
Li ma la wax nii lay signifier. Xoola sëy, yow mii rek boo doon sëy day am ñu ne sa jëkkër bu ko takk. Buñ ci mënul dara, bu booy dem ñu ne ko du la sëyal. Sa jëkkër tamit dañuy ñëw ci seen kër ne leen du yor jabar.
Toujours day am contre daal. D'accord.
Mais bu dee da ngaa bëgg a wane ni kooku dañ ne woon du ma yor, yor na ma, yow noonu nga koy wane.
Ah, Sénégal daa changé nag.
Dégg la, xoola Sénégal bu changé ay quelques personnes ñoo ko changé. Te boo gisee ñu changé ko, réseaux sociaux bi lañ ko changé. Dañuy dem dajale seen cinq sites, am benn dukk bu ñu leen dukk, ñooñu di la wane ngay solo ko simmeeku mel ni supame. Du loolu mooy sénégalais. Ba pare tey nguur yi, est-ce que xam nga nguur yi fi nekk ñun, est-ce que xam nga amuñu droit génn wax daara Ousmane Sonko war a Bassirou Diomaye Faye?
Lu tax?
Parce que ñun ñooy wan ñooñu ne leen réew mi neex na. Moo taxoon Macky Sall jaaxaan ci néegam ne dëkk bi neex na, ñii danoo réew. Parce que da ngay gis kuy baatare di baatare di baatare te président bi xaara waa léegi président bi lan lay jàpp?
Waaw, xaalis moom génn na moom foofu.
Réew mi neex na.
Nit ñi am nañ.
Waxal ba pare kenn ku nekk asaka nga ci sa moroom. Xoola bu dee sëy bi la, depuis ci bisu sëy bi su si defoon 90 milliards dagan na. Mais munoo bàyyi ba jaan dem nga topp ca watet bay dóor. C'est que xoola tey boo defee loolu, xoola tey maman Vulgaire li mu def nii, am na ku toog ak jëkkëram, ku ko mën ku ko deful, jëkkër ji jàpp ni kii daf maa soxoree parce que am na jigéen bu ko defal jëkkëram. Mun nga yëngal sëy. Parce que loo jàpp ni nit du ko jàpp dara rek, am na ku ko jàpp dara.
Loolu am na. Moo tax man aussi.
Parce que léeg-léeg moo tax théâtre yi ñuy wax ni da ngeen war a théâtre normal, parce que léeg-léeg da ngay seetaan benn, da ngay baax, da ngay seetaan benn séquence yaag sa jabar, nga génn duggaat sa jabar mer ba fut, fekk waaja moo la ñu wane muy takkal jabar ji ay or ay affaire. Sa jabar gis ni musoo ko takkal or, mu naan góor gu baax nii lay def, góor gu baax.
Si nga gis sa bopp. Waaw, bari
Léegi théâtre yi sax ay gaaruwaalante lay doon ci kër yi. Ñoom maman Vulgaire yi ñuy def noonu ay gaaruwaalante lay doon ci kër yi.
mais gaaruwaale la boo xam ne parfois day yeete waale.
Xaara xaara, baal ma baal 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 ma baal Waaw, baax na.
Gaaruwaale yu baax la de.
Ñoom Maam Ndiaye Savon noonu. Xoola ma wax la dara. Est-ce que xam nga tay bu ñëpp ñàkkee boo amee, xoola bul wane.
Dëgg la, d'accord naa.
Parce que ñàkk a wane gi dina tax ba seen tuur jot, bu ñu génnee ñoom tamit ngeen leen pourtant de amoon naa, mais damaa bañoon njëkk a génnee ngeen dafa ne damay wanewu. Def nga lu rafet.
Dëgg la, nangu naa.
Gis nga foowee bii bu ñuy foowee ci réseaux sociaux yi nii, seen fo yooyu am na ñu xam ne dañ koo jàpp dëgg. Foofu laa lay waxee man.
Si
Mais bu ko neexee mu jël li mu am yépp taal ko ba xam ku koy yëg.
léegi yow foofu ngay waxee, léegi yow foofu ngay waxee, mais jàppal ni xam nga xaalis bi génn, Mame Ndiaye Savon moo ko fa gën a génnee parce que moo ko ndawtal 1 million.
Sama fuu. Xam nga xam waa dama
Waa taxawal rek ma wax la. Seen mariage mook jëkkër ji Cheikh Ibra dafa tombeek ñoom ñaar ñu jote.
waaw
Donc bii mu mare ne ko Mame Ndiaye lam ko waroon ndawtal, mu ndaw ko ndawtal ko ko fii.
waaw waaw
Sekk nañ ndawtal lu ëpp ay 1 million kii parce que nit ñi demalante te léegi xaalis am na.
waaw.
Léegi loolu
Léegi loolu la.
Ñoom ñaar ko sekkee
Xam nga boo nee Maam Ndiaye da kaa jox ay millions, ngay boot jotuloo, ngay boote gambu, kon Maam Ndiaye loolu lay def.
waaw.
Parce que bërki dem yaayam génn na fii ñuy coow coowal xaalis, bu ko mënee jox jàmbur yi léegi yaayam am dëgg. Man moom laa faraloo na.
Ah, yaay ji nee na mi ngi koy jox.
Waaw, ba pare ma wax la benn affaire. Gis nga seen jox jolante boobu noonu, kii dem jox kii, kii jox kee, yooyu waxuñu la carrément lan moo tax ak nan moo tax ñuy jox jolante.
Ok.
Te yéenante ko nag teg ci ay lebalante la.
Waaw, noonu la booy fay danga ciy.
Du dëgg. Waa ma ni waa léegi ma wax la lebalante yooyu boo ko doon seet tey ay blanchiment la rek. Dama lay defal lii, bu subaa ma nga defal ma lee. Du yo xoola ñoom danoo wax a wax a wax ba taxaw ci kanamu askan bi mel ni ñoom ñooy seef te duñ dara.
Waaw loolu.
Tey lii identifié ñooñu bu ma la ko waxoon doo ma ko wax. Du dëgg. Pour man daal boo nekkee ci dëkk dem ba siiw, dëkk boobu da ngaa war a doon keroog naka Fatou Sakho keroog bi Waly Seck ne ko bi ma nekkee xale dama la doon seetaan wax ci moom ay dayo yu baax. Est-ce que Fatou Sakho bàyyi defoon na ñii li ñuy def?
Non non.
Waxal. Ndax Fatou Sakho lii ñii di def la doon def, deful woon loolu de. Comprendre nga ni mu la wax? Xoola jigéen da ngay modeste. Ci biir modeste boobu tamit da ngay wàcc sa bopp pour am foo taxaw fu xam ne même kii sëy te amul doole, yow nga doon référence am pour sëyloo nit ñi. Mais boo jëree xaalis rek am na ñu xam ne tey du ñu la mën a def référence ba pare da ngay yëngal sëy. Foofu laay waxee ak yow.
D'accord, am na leneen ci biir soirée boobu pour ñu balaa ñu tëj parenthèse boobu di dem ci alias Go muy góor gi Njaay muy c'est vrai que jëkkër ak jabar lañ, mais gis nañ ñiy def seeni fête wala mariage lu mu mënti doon wala même copain sax ñu biisante biis rek ku ne dem, mais bii dañoo waaw ñoom ñaar dañoo polémique boobu nit ñi ci dañoo nëbbatu wuñu daal, dañoo fóonante ba mu neex.
Waaw. Waaw, mais xam nga secret biir néeg moom ku ko indi ci penc yaay fenkat bi. Te gis nga beeco da nga koy denc bu guddi jotee nga wan ko sa jëkkër, mais doo ko doxantoo. Ñu leen dàq fóon ñu ngi fee fopp te fóonante wuñ.
Ngi noonu vidéo baa ngi noonu.
Non, dama ni xam nga lii daal dafa rafetut. Dafa am yu xam ne rafetut.
Mais jëkkër ak jabar lañ quand même.
Waa xaa buñ dee jëkkër ak jabar dañoo yor njaboot.
D'accord.
Dafa am loo xam ne bu la ko lislaam mayee waxu la nga def ko ci biir pénc mi.
Public bi.
Parce que man dama daan gis borom xam-xam yi di wax ni boo bëggee wër kuy dund di dem safara mooy xoolal ko xam ne lu mu defalanteeg jabaram bu xëyee nettali ko, ak ko xam ne lu mu defalanteeg jëkkëram bu xëyee nettali ko. Loolu ñu def aayul, mais xale yi xamul dara ñoo koy roy ci ñoom, te vidéo yi day circuler, te léegi xale yëpp a yor portable. Est-ce que xam nga loolu?
Waaw.
Yéen ngeen toog yéen ñaar naan da ngeen di fóonante, yooyu yëpp xam nga lu ko gën a gaaw mooy ngeen ëmbalante am doom. Bu dee mën nga fóon wala du noonu, mais munoo leen a def loolu génnaat ci kanamu nit ñi. Kon kay seen fóon des na, seen fóon des na, sa fóon des na, sa waay sa fóon des na. Soo mënoon fóon da ngay woo nit ñi ne kii dama koy ngénte, loolu moo gën quoi, ak kii daf may ngénte. Mais di fóonante ci kaw nit ñi loolu jaru ko, wéet leen rek. Bu doom feeñee dinañ xam ne mën ngeen fóonante. Liñ def nii rafetul quoi, wax dëgg Yàlla di tuxante nii loolu garaawut quoi. Xam nga fóonante loolu mën na nekk quoi, mais gars yi ni ñuy def nii lii du fóonante de, xam loo loolu. Waaw, kenn ku si nekk day tux moroomam donc.
Lii du fóonante, lan mooy fóonante?
Non, fóonante bi tax ñuy wax fóonante loolu boo leen koy def kenn du leen gis.
Ah.
Xam loo loolu.
Daa am façon
Waaw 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 waaw.
bu nekk ñoom ñuy def nii
Xam nga tey boo gisee Yàlla ut guddi ut bëccëg, Yàlla lan lay doyee guddi? Xam nga ko.
pour sutura.
Waa léegi kon fu guddi googu yépp li tax Yàlla gën koo def noonu pour lan la? Pour fóonanteeg ya ca aju wala? Mais bu dee yéen lii taxul woon Yàlla wut guddi. Guddi neel sawaay lii Yàlla bi mu la ko wutalee dafa la ko defal guddi pour nga koy def guddi. Yaa ngi dégg? Bu dee amoo lal amoo néeg nga wax ñu ko, loolu moo gën lii. Ah, waxal rek.
Ñu dem ci
Mais li ñuy def nii rafetul quoi, wax dëgg Yàlla. Waxal rek. Gis nga boo amee jëkkër ju rafet ba nga sañ koo fóon ci biir nit ñi, wala nga am jabar ju rafet ba fóon sañ koo fóon ci biir nit ñi, am na ñu yor ñu dàq sa jabar sa waay te fóonu ñu ko ci biir nit ñi. Am na ñu dàq.
mais ñoom nag quand même nitu kii lañ, réseaux sociaux du benn.
Non, nitu réseaux sociaux amul.
Am na ñoo xam ne ñu ngi koy def fu ñu nekk, ci boîte yi, Ci seeni kër fu nekk ñu ngi ko
Waa xoola xoola xoola. Boîte sax a gën lii, boîte a gën lii, parce que dinañ fa fóonante ca boîte ba la yam. Est-ce que xam nga lool?
Est-ce que itam du ñun ñi ko filmer?
Déggloo ma, ñoom ñoo bëgg yéen ngeen filmer leen, parce que ñoo ñëw ci yéen. Sañu leen a fekk kuy dem rek ngeen filmer ko. Du dëgg. Ku sarmaak yaa ko fekki. Du dëgg. Mais dama lay wax ne la boo gisee Yàlla wut guddi pour yenn yi la, boo gisee mu wut bëccëg pour yenn yi la. Li la Yàlla wutal muy guddi, xoola respecteel suñu boroom ci yenn yi. Gis nga fóonante boobu ngay gis. Ba pare da nga ne léegi nitu réseaux sociaux lañ.
Waaw.
Est-ce que xam nga nitu réseaux sociaux amul?
Lu tax amul?
Xoola caméra masse bii di ma tiim, du ma tiim man dong, lu mu yàgg-yàgg day tiim keneen.
Dëgg la.
Léegi bu la tiimatul, bi mu la daan tiim lim la jël, loolu mooy sa honneur, ndax danga koy rey.
D'accord.
Te da ngay am sa doom ëllëg, nit capturé fóonante boobu di ko ci ñaawal, mën na cee rey nit ëllëg nga def ko criminel.
Ah, waaye déet, bu boobaa bu la ci nit ñaawalee nga ne ko sama papa ak sama yaay la.
Déedéet, déedéet, da ngay déglu ma wax la.
Ah.
Ñii di fóonante, kii njëkkut a jóg yem ci waa ji, du noonu?
Waaw.
Waa ji njëkkut a jóg yem ci moom.
Si.
Beneen njaboot yi nga jur te juróo kook moom, ñooñu ngay jox cër. Man de bu ma takkoon jigéen bu xam ne dafa bi muy sëy si dafa indi doom, su ma naree defanteeg yow nii, sa doom dinaa ko sédd.
Mais xam nga lii ci benn kii rek la, maanaam nekkul tout le temps nga koy wane.
Parce que Ndiémé.
Benn temps la rek.
Ndiémé, xaar ma Ndiémé Entre fenêtre bu dee palanteer la, defu leen ko fenêtre, parce que yéen a ngi nii filmer ko indi ko ci digg penc mi.
Loo xamante ne entre parenthèse la fête la woon.
Xam loo loolu? Dama ni xoola, nit da ngay respecté say doom. Jigéen boo njëkkul ci moom, xoola looy def jigéen bi na nga ko suturaal, parce que doom ju ne yaayam papaam la ko yéene.
Léegi supposons kii moo nekk jëkkëram bu njëkk, ñu fóonante nii, léegi garaawul, amul problème.
Sa jëkkër ju njëkk. Ci bisu waa xaaral, si bisu mariage.
Waa kii maanaam musul am jëkkër, kee itam musul am jabar, léegi ñoom ñaar. Waaw.
Si bisu mariage.
Waaw, ñu filmer leen nii.
Baax na.
Ah, kon ani différence bi?
Waa da ngay déglu.
Amul baax na parce que moom mi ngi jàpp ne musul sax sëy, mi ngi doog a am jëkkër.
Waa da ngay déglu. Waa da ngay déglu. Xam nga ñun, waa da ngay déglu, waa da ngay déglu ma wala xaaral ma wala, xaaral ma wala mani di fóonante si biiri nit bokkul si suñu aada ñun.
Fóonante ak sa jëkkër. Dëgg la, loolu d'accord na.
Lii beneen aaday ñeneen la, ñu koppi ko indi ko ci dëkk bi.
D'accord na.
Du dëgg?
Dëgg la.
Mais Ndiémé, kan moo bëgg ñu ne la sa papa ak sa yaay teg leen ci télé di seetaan naan booy sa papa ak sa yaay seen fóonante bi laay seetaan nii, di nga ko nangu yow? Jël sa yaay def ko jéekatu porno.
Astafurlah.
Non, waaw, xoola dama ni ndax yow xoole ko sa bopp wala keneen ak keneen, nga ñëw nit ki yor commande ne la jàmbaar xaara waa yow sa papa ak sa yaay seen fóonante bi laay xool nii, dina la neex?
Jamais.
Xoola, am na foo xam ne bu fa mbir tollee nekkatul sa mbir, say mbiru doom la.
D'accord.
Am na foo xam ne bu fa mbir tolloo nekkatul sa mbir, say mbiru sët la.
D'accord.
Mais nit ko xam ne doo xalaat suba nag, Man awma sa yedd, man sama yedd xam nga pour kan la?
Lu la neex def.
Pour kuy xalaat pour suba luy ñëw.
Ëllëg, ok.
Xoola, ànd ak sa jabar dem dox yi baax na, ànd ak sa jabar féexlu baax na, mais tey jii xoola borom kër yu bëree ngi nii, est-ce que xam nga lan moo taal seen kër yi?
Lan la?
Damay takk jabar ju ndaw, ñëpp ni jabar la, am na droit dem ak moom, ma nekk ca biir kër ga di wodd di romb sama ngandi doom wodd naan mu may yóbbu duusu baak may ñëw toog muy bës ak ngay fóon ak waa xaara xaara exemple ngoone bul dem ci kii, damay yeete, du ñëpp am salle de bain, dañuy déglu ma wax la, parce que dama la wax ci domaine boobu, mais am na ñu xam ni dañuy ànd ak seen jabar jooju di manifester wu.
Ah déet, ñëpp salle de bain lañ am, kenn rombootul fenn. Waaw, waxal waaw. D'accord.
Manifestation boobu ngay dem, xoola mën na tas sa kër. Yaa ngi dégg? Nit te xoola dafa am benn aaya boo xam ni aaya boobu aaya la te magu Sénégal yi jànguñu ko. Xam nga mooy ban?
Ban la?
Toll ci def ko la tudd, paase ko ba ko. Aaya la.
D'accord.
Nekkul ci téere, mais boo ko defoon ci téere mu xaj fa.
Mais ba xam nga ne am na ñu am ñaari jabar te nekk xale yu ndaw, maanaam ñu ngi ci toll di ko def ba tey, ñu leen di yóbbu.
Waa xaaral, waxewu ma foofu, xam nga yow fi waa xaaral fi may waxee, xam nga fi may waxee, waa fi may waxee déglu ko.
Waaw, non, dama lay wax rek. Waaw, ba naa maa ngi lay déglu, waaw, maa ngi lay déglu. Waaw.
Xam nga tey nga yor sa ñaari jabar, nga miinal sa doom yi di foo ak sa jabar yi, sa doom yi di la gis ngeen di foo.
Loolu mu yem ci kër gi baax na, mais defu leen loolu, da ngeen a génnaat woo ñoom réseaux sociaux bi ñu leen di filmer, ñëpp di gis, moo rafetut. Loolu Yàlla nekkatu ca, te sëy affaire Yàlla la.
D'accord.
Sëy bu jigéen di sëy dafa war a sëy ngir Yàlla dong tax. Góor gi buy sëy day sëy ngir Yàlla dong tax. Mais sëy boo leen demee ba indi ko ci digg pénc mi, li ngeen war a defarante ci néeg ngeen koy def ci pénc mi, Yàlla taxatut.
D'accord.
Parce que bu Yàlla taxoon doo ko indi ci pénc mi di fa fóonante ak a raayante di wane ne da ngaa caga. Am na ñu la gën a caga fuuf. Loo fi jaay am na ñu ko mën a jënd, mais suturaa fi ne rek. Billaay wal kitaabi.
Yal na leen Yàlla defal ñuy féete ay at yu bëree bëri, ah Maman Vulgaire ak Cheikh Ibra. Donc foog naa ni lii Jimbori wax dinañ ci jël leçon bu baax a baax.
Ah dam leen jàngal de.
Surtout marié yu bees yi, ah bu suñu caméra yi ñëwee ngeen wàññi, mën ngeen ko def mais ñu wàññi rek.
Déedéet, loolu ci biir néeg lañ ko war a defee.
Mais ñu def yu baax na, mais quand même baax na arrêté.
Mais mënoon nañoo lëng, xam nga lëngante. Waaw, loolu yëpp keneen la, bokkul ci suñu aada. Xam nga tey bu caméra yi ñëwee, xoola, xam nga lan mu la dafa def loo xam ne doy na sëkk te bàyyiwu ci xel te doyu ko.
Mooy lan?
Mooy yëkkati sa alal teral sa jëkkër, loolu baax doyut.
Dëgg la.
Mais boo ca dollee ay fóon, kon kay yow yaa ngay ëppal di.
Baax na.
Xam nga sénégalais bu duggee ci géew di fecc, nga naan ko da ngaa mën a fecc, bala moo génn géew ba puub fa, day géew bi. Loolu laa lay wax, yaa ngi dégg? Loolu laa lay wax.
Dégg naa la kay, dégg naa la.
Waaw, loolu laa lay wax, waxewu ma leneen. Yaa ngi dégg? Waaw, loolu la quoi.
Alors
Am na loo xam dafa rafetul, ni nga ma koy wax nii rek maa ngi mer.
yaa ngi énervé waa.
Billaay wallaay, loolu rafetul, rafetut quoi, rafetul.
Kon léegi xaaral ma seddal sa xol tuuti, waa xaaral ma seddal. Bon, xëy na mu lii may wax dina seddal sa xol parce que nag nekk na lu doy waar muy góor gi Njaay. Ah, ma may la temps nga naan tuuti. Ah, naanal waa, naanal luy waxal rek.
Waaw, waxal rek yow. Damay
Góor gi Njaay laa lay wax, gis nga li xew.
non man yow noppay dégg. Waaye yow mii noppay dégg, xanaa yow da ngaa defen.
Waa léegi yow waxal, góor gi Njaay la ñuy wax ci góor gi Njaay ay ca. Xam nga lii nga foog ne lii yoon la. Alors góor gi Njaay alias Go, gis nañ ne ah toog na ay at gisatuñ ko ci li nga xamante ne nii mooy écran bi par rapport ak son.